Poudre magique bi leen di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.
Mbokk yi, xaritu internet yi sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, dellu soit ak yéen ci sunu ay gan yi nga xamante ne dañ leen dalal ci site bi, waxtaan ak ñoom. Kenn ci ñoom nag muy légende boo xamante ne ci wàllu woy fii ci Sénégal, lépp loo dégg léeg-léeg artiste woy ko mu neex lool, jàppal na ci ay bokk kàddoom la génnee, waaye itam ci xelam la génnee, mu sotti ko jox ko artiste bi, mu daal di koy génnee. Mu nekk na koo xamante ne ci carrière am tey daañu ci découvrir peut-être loo xamante ne xamu leen ko woon, muy koo xamante ne ci diggante bi nga xamante ne nekk na ci musique ba tey, kenn mësu ko dégg ci yeneen loo xamante ne lu koy doy dal la, muy Amath Samb. Amath Samb nag, ba ngeen ko déggee, seen xel war na dem ci Lemzo Jamono, rëbbkat bi. Seen xel war a dem aussi ci Pape Diouf ak bu Génération Consciente, ndax bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko tette, gunge ko ba mu agsi fu mu agsi tey, rawatina moom mi nga xamante ne aussi mooy xel li di joxaate gaa ñi di way. Amath, ñu ngi lay nuyu ci sunu People TV.
Ah, jaajëf DJ Yves, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay di am mbégte gu mag, kontaante goo xam ne gu mag la. Na nga ñëwee ba fii sama kër, ñëw fu ñu def émission vraiment ak sunu people, vraiment. Am naa si mbégte tey trop vraiment.
Maa la gën a kontaan.
Billaahi Yves.
Ndax dafa yàgg.
Waaw, yàgg na trop.
Lu yàgg dëgg la, macha Allah. Tey Amath, bu ñu ñëwaat tey ci génération bi nga xamante ne bi ñu juddoo yàggul, te xamuñu kat mooy Amath, lan nga leen mën a fàttali ñu xam kat mooy Amath Samb?
Ndeysaan, xam nga génération bi nga xam ne ndeysaan bu juddoo yàggul, te man ba may dugg Lemzo Jamono ay 93 la. Waaw, te am na ñoo xam ni ñoom 93 fekk sax ñuy juddu. Ñoom bon xëy na mën nañu ma umpale. Peut-être ñu dox xëy na ba dégg ay rëbaka wala simb bi mu laay ceggi nag yooyu nes ko fa frappé. Waaye ñu naan kooku kan la ñuy wax, ñi nga xam ne fekkee nañ démb ne leen kooku de Père Amath moo woyoon loolu. Wala ñu dox ba dégg rëbbkat bi, parce que rëbbkat bi souvent clip bi ñu teg ko, ñu desaan seetaan rëbbkat bi ne waaye bu ma ànd ak Aliou Mbaye Nder, ñu mu frappé la, ñu laaj ñu ni kii mooy Amath Samb. Mais teewul ba léegi tamit maa ngi si showbiz bi, maa ngi si koom, maa ngi si showbiz, maa ngi si biir showbiz bi, parce que ki may àndal di liggéey ak moom, je pense que mi ngi si nekk na koo xam ne ku ñu ràññee la, ku muy Pape Diouf, ku ñu ràññee la ci li muy def, mën li muy def, vraiment bëgg xam daal, vraiment kenn mënu ko, kenn dootu ko présenté, parce que lu mu def si aar bi, moom it dañu bokkoon Lemzo Jamono, lu mu def si aar bi moom kenn du ko nattable.
Lan moo la indi Lemzo Jamono?
Lemzo Jamono lu ma fi indi mooy, xam nga sama carrière musicale, man dama tàmbalee musique ak Kaffrine à l'âge de très jeune. Y avait un ministre bu ñuy wax Mor Talla Cissé, ndeysaan gaañu na, yàlla na ko Yàlla yërëm. En 1981 boobu dafa indoon benn matériel Kawal Kaffrine. C'est là débuté door di jouer musique ak waa orchestre Ndoukoumane lañ ko doon wax, ñoom Bagal Kouyaté, ñoom Lay Mangaan, jiyee ko fa ñëw Kaolack, orchestre régional ba 93 dama mbapat ci musique bi. Waaw, mbapat lool, jaar jaar bi, parce que Kaolack def naa fa 5 ans de musique vraiment, ba moment bi nga xam ne Lemzo Jamono, Fallou Dieng temps yi mu nekkee Lemzo ak ñoom Aliou Mender Maada Ba. Fallou moment bu mu bàyyee Lemzo Jamono, dafa bàyyi rek même pas 2 mois, man ma ñëw Dakar, ñëw intégré, ñëw pour intégrer Lemzo Jamono.
Ku la boole ak Lamine Faye?
Lamine, man daal ku ñuy wax Younous Diop moo ne ma pourtant Amath am nga talent, yaa ngi toog fii Kaolack, mais soo demoon pourtant Lemzo Jamono mën nañ la jël de. Ma ne waaw, mu ànd ak man indi ma Dakar. Ba ñëwee, ma xam nga Saalum Saalum laa. Ba ñëwee mu indi ma, bon, yóbbu ma ba Liberté boobu. Lamine Faye mi ngi dëkk Liberté 4. Ndeysaan fa laay ñëw, juste ñëw laajte bi ma kër gaa ngi nii. Mu ñëw fekk Yamar Touré moo nekkoon ménager Lemzo. Mu ñëw ak rasta yi, ma ñëw salaamaaleykum, mu ni maaleykum salaam. Ma ne man dama laaj fii Lemzo di répété. Mu ni ma fii la. Fekk la ñoom Lamine ñi ngi répété ñoom si salle bi ak ñoom Moustapha rakam Ndeer a ngi toog, Maada Salaam, waaw, mi gars yi di jouer.
Bi nga leen gisee, bi nga duggee ci kër, gis leen ñoo ñu toog, ñu nekk ñu ràññee woon nag, parce que Lemzo boobu école la woon. Te boobu ñu ngi toj Sénégal.
Boobu Wuu, boobu ñu ngi toog Sénégal, Nder nekk ci digg nandi yi. Waaw, ma ñëw.
Tito bi nga leen gisee.
Waaw, non, dama gis bon vraiment kii émotion, amoon naa émotion boo xam ni vraiment, parce que ku jël ko si ndeysaan ay orchestre régional yooyu ñëw temps fii, ñëw bëgg a intégrer orchestre bu mag, ñoo xam ne ñoom xam nañ leen ba pare, ñu siiw, yow nga bëgg ñu jël la. Xam nga loolu day nekk loo xam ne ndeysaan.
Il faut nga pare daal.
Il faut nga pare tey. Xam wax naa boobu ne am naa talent, waaye nag amoon naa émotion wala ne waaye ma ñu ma fekk, waaw, xam nga rek.
Gars yi ay ñoom Ndeer.
Ñoom Ndeer ak ñoom kii Lamine. Te boobu man xaw ma Lamine Ndeer, keroog sax laa ko soo gis à part ça télévision ak ñoom Maada. Mu ñëw Lamine Faye sax boobu musuma ko gis. Ba ma ñëw ne ana Lamine, mu ne maa ngi nii. Daal di taxaw, ñoom mu sax musiciens yëpp xool ma. Waaye ma am sama fit rek. Xam nga nu yante ak ñoom, nu ma yow noo tudd? Ma ne ko Amath Samb laa tudd. Boobu kenn xaw ma desaan. Mu ne ma lan la woon? Ma ne ko dama yoon damay wéy, dama bëggoon nga ñëw nga jël ma pour ma wéy. Mu ne ma ah bon? Mu ne ah, mu ne ma, mu ne Ndeer boobu, Ndeer moo Ndeer mu njëkk a jox micro.
Téye affaire bi.
Moo te mi ngi téye micro bi sax nii bu weex tàll. Ndeysaan Ndeer na ma Lamine na ko jox ko micro bi, Ndeer Aliou Mbaye Nder jox ma micro bi. Mu ne ma wéyal, wéyal. Si laa rek ma ne balaa nga xam yow liñ la daan di jëriñ mbatango toogee ba gisoo tooleen, balaa nga xam yow liñ la daan di jëriñ mbatango toogi ba gisoo tooleen, waajur nu sonnee si doomam rawatina Alaaji Babacar. Su tabaski musaano jotee man duma jooy mbubu woy daara Lamin daara daara lemzo daara jangi daara bilay daara daara aduna daara jangi way sa baay ba yaram la waa naa ni baax nay sa baay ba yaram loo woonooy waa naa ni baax naay daara Lamin daara daara lemzo daara jangi. Ndeysaan dama pare rek maa da njëkk a tàccu. Lamine na ma très bien, mais yow da nga mën a woya.
Lamine moo la wax loolu.
Waaw, ne ma oh, t'as une belle voix ak ton te boobu maa ngi bëgg ñu jël ma ak tonalité bu ma woyee te salle bi te Ma àllu teg ko si yoon.
Da nga aalu.
Naan sa baay ba yaram da boobu lu tax ma woy loolu moo sama papa dafa gaañu 93 rek. Ma fenjar ko morceau ne waajur mu sonne ci doomam, rawatina Alaaji Babacar. Su tabaski mosaana jot yaay du ma jooy mbubu, su korite mosoon a jot du ma jooy dàll. Mun na ay waay daara lim zo ba pare yokk si nag lim zo dama bëgg ma jël ma Dama ko ci dugal parce que boobu bëgg naa place.
Ko ci dugal.
Mu ne waaye nice nice nice, ñëpp tàccu. Mu ni bon Tafa Faye bilaay jouer benn jouer ay harmonie. Waaw, ba pare mu ne ma toppal si li su kii li Tafa joué. Mu ne wéyal si harmonie nga topp ko si muy def variation yi. Boobu ba mu defee loolu parce que man boobu mbappan naa pare. Boobu danoon xool ndax man Waaw, boobu xam danoon xool sama justesse, ndax du ma faussé wala di xool ndax danaa mën a dugg si woy si comme dafa ma ñëw ay rek ma foofu la doon foofu la rek parce que wóor amul parole.
Xam nga li nekk ci yow.
Juste di ko teg rek si ay tonalité, di ko tukkiwaat, di wéy ca kaw di wàcc. Dama amoon talent boobu. Waaye mais tax mu ne ma nice, mu ne ma de toute façon daal dama toog ne ma daal di toog, gaa yëpp tàccu. Mu continuer répétition am. Bañ paree fu ma xamee dana ma jël bañ paree ndeysaan muy musiciens yi dem, xam nga du la wax dara ci kanam musiciens yi. Ñu waxtaan, mu ne ma daal dans la vie, ma ne ko mu ne ma Lamine Faye ma ko damaa bëgg ku modeste. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kaa bëgg nga wàlle ñu génnaale dafay taxaw si bi ñu dem ci biti ma jël air. Ñëw ba mu ngi gaare BMW bu ñuul bi.
324.
Waaw, ko ne waa kay moom la gaare. Mu ne ma soo góorgóorloo lii ma am da nga ko am. C'est laa xam ne kii dama jël. Ba tey néew ma jël naa la de. Mu ne fa dëkk fii fa nekk fii, ma ne ko ama de Gueule Tapée sax laa nekk quoi, sama benn kër mbokk foofu quoi. Mais pour mu ne ma bon teel la, ma ne ko tey la foog naa jeudi la woon. Mu ne ma dañuy dem, ñun dañuy tëggee Louga. Mu wax ma loolu de samedi 3 heures ñëw mu yóbbaale la. Xam nga kon damaa am yaakaar.
Waaye am nga yaakaar ni dina la jël.
Waaw, su samedi nga ñëw mu yóbbaale la.
Yëkkati xaalis jox ma, ne ma nga paas si. Ma ne ko merci waaye grand merci. Mu ne il faut être modeste de. Ma daal di dem samedi bi 2 heures ka fekk na ma fa. Ndeysaan, may ñëw fi car bi gaare, ah noonu rek mu ma ñëw mi fekk musicien yëpp ci biir car bi, man ma toog di ko xaar ci bunt bi. Dafa accéléré ñëw nag, eh ki kan la amaat? Ma naka amul ma ñëw nga ma am naa kaay dugal ci biir. Mu ñëw dugg si car, fekk musicien miinu ma leen noonu. Ah ndeer na ngeen def nuy gars yi nangam sanu ndeysaan, sanu Diouf ndeysaan, saxophoniste intégré, ma xam taalibe la moom it. Ne ma mais kaay toog fi sama wet. Ñu toog, ñu ma ne ma firi maa na nga def xale bu góor bi, xam nga maa dafa baax. Baax ku baax la ndeysaan, accueillir ma. Ndeer tama ça va, na nga def, maa ngi fi, xam nga gars yi ñëpp quoi, vraiment accueillir ma. Ñu dem Louga, soirée dem ba ay 2 heures du matin, 2 heures et demi, mu joué benn morceau Ñambur Ndiaye, benn morceau instrumental moo xam ne mbalax la doon rek. Mënu ma improviser way si. Waaw, ma improviser si micro yi neex yooyu. Il voy ci loo xam ne barke sëriñ ab woy ci lu toog.
Ñun ñëpp a ngi toog ci soirée boobu.
Waaye yow gars yi fecc ba naaw nan kii kan la, kii kan la. Lamine kontaan trop, musicien kontaan la ma sa way improviser rek toj foofu. Ndeer du ma xoolaat, gars yi du ma xoolaat. Mais dañu ñibbi si Dakar ci fajar gi, mu compté xaalis bu bëri, bu bëri la compté, jox ma ne ma dama jëli sa bagage yi, jël naa la.
Léegi pour nga ñëw dëkk ak moom?
Non, ndek pour Gis nga bagage yi ñëw, jël naa la rek dama wax.
Wala pour nga jëm Kaolack, Kaffrine. récupérer say
Mais booba gis nga Yàlla suy defar lu jot day yomb, ndimbalu Yàlla du ànd ak coono. Mais boobu ndekee lam am na benn grand bu ñuy wax Alpha Diallo. Alpha ambassade des États-Unis lay liggéey. Mu doon dawalal chauffeur américain la woon. Waa ambassade bi quoi. Moom këram ak kër Lamine Faye mu ngi mel ni fii ak pharmacie bi. Te kooku moo ma yar, te xaw moon loolu ba mu yori sama bagage yi. Gis nga lu Yàlla def. Ñu ñëwaat ci Yunus, moo xoon dama Lemzo Jamono. Yunus ne ma gis nga Lemzo, ma ne ko mun ma ñu ngi Liberté 4. Mun ma pourtant Alpha Diallo, ma ne ko am Liberté 4 la ne. Mu ne ko fan mu foo taxaw si booru kër Lamine Faye foofu nga demoon. Soo laajtee kër Alpha Diallo ñu woon la ko. Parce que ma problème mu logement la doon xalaat nan laay def. Parce que Faye dama woon ne gan dama doon seet si rek. Te kër gu ma daloon ba ma ñëwee foofu xam naa ne mënu ma fa nekk. Mu jox ma adresse su Alpha, may ñëw jël sama bagage yi, ñëw agsi jubale directement Liberté 4 booru kër Lamine, laajte ñu ma kër Alpha ngi nii. Ma ñëw agsi sonné, Alpha ubbi gis ma, eh kii my boy, wax ma ne eh xam nga grand bu baax la. Waaye ak sa foo jógee kii ni ma ne ko Kaffrine laa jógee ko ak sa bagage yi, ah ku la woon fii? Ma ne ko nooy Yunus moom waxoon naa fi ñoo seet rek, mu toogal ñu waxtaan, ma expliqué ko ne ko dama yoon def ci benn test Lemzo Jamono jël ma, mu kontaan ci trop.
Ak fii Lemzo toll.
Ak pour Lemzo toll, xam nga dañuy bëgg sax ñu ni centre Lemzo bees ci sama kër la logé yooyu ci ñoom dañ koy tiitaroo. Waaye yow toog indi ndox, mu jënd boisson jox ma naan tatal jabar jënd day jëng desaan ñëw présenté ma soxna si. Il vivait avec sa femme, avec ses deux enfants, Serigne Saliou ak kenn ki Xaadim. Waaw, Serigne Saliou ak Xaadim ndeysaan. Mun ma noo amul borom kër Lamine gi loo suy tëgg sax dama koy dégg. Suñuy répété. Mën nga nekk fii, moom dafa baax na fii. Libéré ma. Néegi nga nii fii, man rek maa fi nekk ndey jëng, du am benn problème. Jëlal ba xam nga dafa baax, Alpha baax. Jël bagage gaaw dugg si benn sa néegi ngi nii. Moo tax ndimbalu Yàlla.
Wallaay ànd ak maa Ànd ak maa tax.
Non. Non, ndimbalu Yàlla doon nag maa tax. Kenn du Yàlla. Billaay, sant Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Saliou suñu.
Nga ñëw Lemzo Jamono nag, affaire yi di dem, ngay créer ay morceaux. Est-ce que daan na la arrivé nga toog a Lamine Faye ne ko dama am ay morceaux yu nekk sama xel, dama ko bëgg def?
Waaw, non, man sama si ba mu duggee yàggul, même pas 2 mois. Ñii génn nder, ñii génn kasetu yaru naa yar si kasetu yaru naa bi. Man ci laa way waajur bi. Morceau boobu moo defoon test si Lamine. Moom la jël dugalal ma ko si album bi nar a génn. Boobu maa dang si ba maslaa bi. Maslaa bi dafa doy ak duma taay. Ndër ñoo fa woy fa yaru naa. Maslaa bi ak yeneen ak yeneen quoi.
Yëpp nga koy fent.
Waaw, ñoom ñu fent seen morceau loolu. Man tamit Man ma fent sa morceau waajur ñëw dugal ko si.
fent sa morceau.
Waajur bu ñëw neex lool. Vraiment. Après nag ndeysaan 6 mois lañ def rek, ndeer bàyyi.
Dem créer Setsima.
Waaw, dama créé Setsima groupe, bàyyi ma fa. Man ak Salaam ak Maada. Ba ndeer bàyyee dafa tombeek ñi am soirée bu mag bu nga xam ne ñu ngi ko war a def centre kii lañ ko doon def cercle mess des officiers.
Cercle mess ville.
Te 4 jours ci des.
Te boobu ndeer bàyyi na te ñëpp doon xaar ndeer.
Boobu Te boobu ñu ko doon xaar ndeer. Te boobu man benn morceau laa fa am, Maada ñaari morceau, Salaam Reug Reug Bodian comme xam répertoire xam loolu mu joué soirée. Ma daa maa toog benn guddi rek, dégg nga, Lamine ñëw ne ma dama laa soxla. Ma ñëw, mu ne Nder da bàyyi na te dañu am soirée d'ici 3 jours. Yëkkati dans temps yooyu cassette moo am yooyu, cassette amul, CD sax amul. Mu ne ma morceau Nder yëpp relevé ma ko. Waaw, yaa koy way waajur beeg morceau Nder jàngal métier magistrat dafa jàng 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 boo woone juridiction liggéeyam la. Waaw, ay jàngil métier, yaru naam bi sportif ni ko ñuul ta ba tey dafay bañ maam ta ta sa baay ni ko ñuul la woon yaaye yaaye c'est way dafa gay jox ma mos ma ne laay te man boobu maa ngi soog a ñëw si groupe bi. Bon, ma ne mun ma da nga koy leen da ngay dem da nga koy mën a relever woy ko soirée bi mu nice nga woy ko. Bu dee nag munoo ko dama moo ko wax de. Xam nga lii dee na génn fu ne, xam nga ñëpp koy seetaan. Soo ko mënul def nag, ma dem jël Ablaye Mbaye teg ko mu nekk centre principal. Moom lu mu dégg dina ko woy. Mu jël morceau mu révélé ma ko, yow nga am sa benn morceau bi. Ma daan ne teg xalaataat, mu ne ko dinaa ko mën.
Ndax liñ ne dañ dem jëli keneen.
Ablaye Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga Ablaye Mbaye lu ma soon a dégg woy ko ndeysaan. Ma jël keroog ko nelaw ma billaay ci guddi gi relevé naa, yaru naa yi relevé naa. Ma ne sa sub ba mu ko joxee ci guddi gi ba set avant si ngoon gi. Mais jël naa morceau du ko lépp laa jël. Dama jël maanaam morceau yi, morceau bi lépp. Maanaam li si gënoon a am solo mooy variation yi nga xam ne soo fa tollee, soo wéyee musique bu topp sa kaw. Loolu moo si amoon solo. Ba pare nag créé na nga ne sama style bopp, ay solo vocal yoo xam ne yu Nder wéyoon, ma jël ma sama style bopp daal di koy wéy, mais lépp justice. Waaw, moo tax ndeysaan keroog soirée bañ nekk cercle mass bañ cercle mess.
Da ngeen demee ci jour soirée.
Si jour soirée bi, parce que fekk kóor naa morceau bi. Ndeysaan to boobu la am na doole musique bi, trompette yi, percussion, non musique léegi oh ndeysaan. Ma jékki-jékki rek Lamine ñëw tan tan jàngil métier, xam nga la doon commencé. Dama ñëw mu rek mu ne ayo, ma daal ñëw tax ñëpp ngi toog rek gay doole ji tam tam ñëw jàngil métier da yaay ca ba ngay gooneel la moo gën di wees a wees kay de tatarat di nga léegi si lépp jafe bilaay bilaay ta pa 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 ta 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 cey suñ la dara da ngay dof.
Gars yi di ëff.
Waaye loolu wallaay am da ngay jooy loolu sa yooyu loolu oh bilaay ndeysaan musique bi dë gars yi dar ma takk fit bi ne nga gars yi ne ta oh musique ba dëgër. Mu dokk mu ñëw ba daxeen kumba ñëw na
Waaw,
wo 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 sa ay moo la di nu ma pare Lamine Faye dafa jooy borte bi teg laay laay la.
Parce que pression la demee woon ci soirée.
Non Pression la dafa
Ku toll ni Nder, ku toll ni Nder bàyyi ci à 4 jours ci soirée boo xam ne ko nit ñi di engagé, c'est sûr que Nder moo taxoon ñu engagé ko.
Waaw, su kuñ xamul ñëw taxaw jël place am bëgg a woy loolu. Ma ñëw wuy justesse bi teg ko si yoon, match bi jeex.
Public bi nu ñu ko accueillir bi nga déparé rek?
Mais ñëpp a tàccu. Ñëpp dama ko laaj nag kii kan la, kii kan la. Parce que ñu xamuñu ma te gisuñu Nder. Mais gis nañ ni way naa lu nice te am naa fu voix bi te mën naa way. Ñëpp pare gars yi dugg sportif. Waaw, loolu te waaw ne ko ñuul taat ba tey dafay bañ moom taat taat sa baay ni ko ñuul la woon yaaye yaaye yooyu xam nga Der fu mën a wéy mais Der.
Torop.
Nder toppandoor ko jafe.
Torop.
Métti na toppandoor ko si wéy ay parce que dafa il est trop moderne. Ouais, wallahi loolu la demee quoi.
Après nga tëgg ko Lemzo Jamono nag di toj dëkk bi ngeen di wër ba ngeen dal ci Nescafé frappé.
Non, avant sax ba sax Nescafé frappé bi ñëw sax mujj nañ après man 6 mois lañ def rek ba Nder bàyyee noonu comme ba ginnaaw jël naa morceau yi soir bi pare fay ma kase bu nice, ma kontaan, Lamine kontaan, xam ne assuré naa. Ok, après 10 jours dañ def rek am contrat Europe. War a voyager, war a jouer Hollande, Danemark, Hollande, Danemark, Angleterre. Joué nañ fa Göteborg, Suède, ah, fu dañu wër àdduna. Tournée boobu yàgg na, defoon nañ tournée boobu presque 2 mois àll. Ndeysaan, te ba ñuy dem, man ak Maat rek àndoon nag, Salam Diallo, ndeysaan, wallaay.
Boobu ay Fallou Dieng ñëwagul wala boobu moom dem na aussi?
Man maa remplacé Fallou Dieng Lemzo Jamono.
Ok, donc bi nga ñëw yow, fekk Fallou Dieng dem na.
Man Fallou Dieng dafa génn même pas un mois mu dugg Lemzo Jamono ah. Waaw.
Parce que boobu Fallou Dieng mu ngi nekkoon groupe Jubo ak Ali HM. Mooy mu génnee album boobu moo ko Ali HM naar bi.
Waaw.
Parce que dafa nekk Lemzo après.
Bu mu génnee Lemzo, xamoon fan, xaw ma fu mu demoon, xaw ma nag ban groupe la nekk, waaye daal moom ba mu génnee Lemzo, man si laa dugg Lemzo Jamono. Moom dafa génn rek mu dugg Lemzo.
D'accord, léegi Lemzo di tourner, di tourner, di tourner, ñu jékki-jékki rek am benn xale bu ñëw.
Muy Pape Diouf, ku mën a way kooku moom.
Boobu may ga fu mu nekk ñëwagul.
Boobu may si, boobu may ga mi ngi ñëw. Mi ngi ñëw, mais stable, day ñëw des fois répétition da, waaw, ak Super Jamono bu nekk. Léeg-léeg mu ñu am soirée, Lamine mu ñëw wëy ay morceau Nescafé frappé. Am na Nescafé frappé sax, maa moom ñoo koy Nescafé, Nescafé frappé bu mujj bi. Xam nga Nescafé frappé, gars yi dafa def deux versions la, ñu bëri xamuñu ko. Parce que Nescafé frappé bu njëkk, man Aliou Mender Maada man ñoo ko wéy Nescafé bu njëkk ba.
Bu njëkk njëkk bi.
Bu njëkk ba. Ñu bëri nag bu njëkk ba xamuñu ko, bu mujj bi sax lañ xam.
Mooy bi may ga di def participation bu nice boobu.
Moo tax mu njëkk ñu ñaar ko way bu mujj bi. Fay mag naan Nescafé frappé, lii de dafa neex, man de ñam naa ko. Man maa ñu naan ñun waa Lemzo suñu amee suñu ay gan, Nescafé frappé leen di terele, Nescafé moo ci gën, Nescafé frappé.
Ak may ga di way lu neex.
Mag suñ tuyau boobu maag moo du ñëw munu ma doomu ko yóbbul, ma ne ko doomu ko yóbbul. Da ko tuyau boobu dafa jékki, xam dafa mag dafa mën ak voix bu nice bi. Ma Nescafé frappé, xam nga lii de dafa neex, man de ñam naa ko. Ma ñëw fe ma ne ko doo ma fi yóbbul, doo ma fi bàyyi de. Ñun waa Lemzo suñu amee suñu ay gan, Nescafé frappé lañ leen di terele, Nescafé moo ca gën. Xanaa xamoon ni ba ñuy def fooy Nescafé frappé boobu tout très sax loolu ma bañ a sax bokk si àll si wéy si Nescafé ba xamul tam. Ndeysaan, dama feebar 3 jours, soj, xam nga day téye sa voix. Soo ko seetloo sax ma ne Nescafé ñun waa Lemzo loolu ma ne ko ma jigéen ku ma nekk sama benn jigéen, ma ne maa ngi dem, mais su ma demee dem wax Lamine mu jéem a seet Lamine kii may ko rek wéy ko, parce que man góob ma mën a wéy ni tey, parce que dama fa suis malade. Mais ma forcé jom rek. Ba ma demee may ko teg foofu, Lamine na ma wéy, ma ne ko ma feebar, ma dañ dem rek. Mais ba may ko yónnee Nescafé frappé, sama jom lii de dafa neex, man dañu naa ko mun essayer la. Su ko xoolee sax am naa si ay kii, mais ndekete soj ba sax muy gën a neexal voix moom dafay am na fu mu teg. Ñun waaye Lemzo suñu amee suñu ay gaan, Nescafé frappé leen, dama doon monter difficilement, mais nit ki doo ko xamul looy doo ko xam. Nescafé frappé lañ leen di terele, Nescafé moo ca gën, mbaata ci suuf ak mélodie. Xam nga rek soo amee technique, am ay fem oui, c'est pas facile, dafa yombul.
Moo tax xale yi war nañu jàng way.
Bu baax, billaahi wallaahi.
Léegi nag
Poudre magique bi leen di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def.